Dëgg Yàlla, li xew Touba day ndi man de lu ma bett la, wax dëgg Yàlla, ndax Touba moom dëgg la, mën nañ fa ay meeting politique ak yooyu, donte waa Benno Bokk Yaakaar ña ngi ko fay def, di ko def sax ci biir kër sëñ ba. Mën nañ fa ay siège parti yi, donte waa Benno Bokk Yaakaar seen siège biir Touba la ak siège parti yu bari ba mu nekk bu Pastef. Waaw, waaye damaa gis ne sëriñ tamit man damaa jaaxal ne man gars yi dañuy leen manipuler, waaye li ma jaaxal mooy manipulation bi moom ci côté ki ñi néew doole rek lay gëm. Ki am doole rek moom moo leen manipuler, maanaam moo leen mën a manipuler, waaye ki néew doole fi ne mënatu leen manipuler. Fi mu ne jamono Ablaye moo leen manipuler, waaye fi ne Ablaye mënatu leen manipuler fi mu ne. Waaw, ndax amatul doole. Man li ma jaaxal mooy dafa mel ñoom daal seen manipulation dafa mel daal toujours daal ci xaalis lay jaar wala ci mel noonu. Loolu it jaaxal na ma. Waaye wax dëgg Yàlla de, lu xam ne mën nañ 500 000 habitants nga ne nañ génn bureau de vote ci dëkk ba, wax dëgg Yàlla loolu moom pour man wax dëgg Yàlla du benn cër quoi. Wax dëgg Yàlla du benn cër en tant que diggante ay doomu aadama boo xam ne jox nga ko doomu aadama, ndax voté bokk na ci li nga xam ne ki nii bokk na ci li tax nit ki existe. Waaw, l'existence de la personne bokk na ci, l'existence de son existence bokk na ci, ndax nit ki kat ki nga xam ne day dogal ci turam, dogal ci avenir am, di dogal ci environnement am, di dogal ci santé am, di dogal ci leneen, bu dee moom mënut a bokk ci ñi di ko fal, wax dëgg Yàlla nekkatul doomu aadama, xañ nga ko cëru doomu aadama. Te nag buñ fi nekk di nax suñ bopp, génn biir bari Touba mooy wane ne écrasant nombre Touba da nga leen génn ci vote, parce que amuñu moyen wu surtout sur élection di déplacé wu, di jël seen alal di déplacé wu, di dem di ñëw. Amuñu boobu moyen. Ma ne ko amuñu boobu moyen, loolu faaw ñu xam ko. Waaw, kon boo nee dafa bureau de vote yi jógee, wax dëgg, parce que mënu leen tere wote, parce que comme ne sax nga dem bindu fa dem, waaye nag na fa bureau de vote yi jógee moom, wax dëgg Yàlla, ak malgré bindu gi bindu nii lu doy waar la. Waaye nag moo tax gis nga ñi naan Macky Sall su bokkee ci élection yi nangam ak nangam danañ ko gagné balaa midi. Bis bu Macky Sall di bokkee ci élection yi da ngeen gis ñaawteef yu bari. Te man pour man lii ñu ne dañuy jëlee bureau de vote yi Touba, man jàpp naa ne lii ci la bokk. Dem nga fa dem Macky Sall demoon ci la bokk. Man jàpp naa loolu. Waaw, man jàpp naa ne dem nga fa Macky Sall demoon moo jur loolu. Waaw, parce que man biñ ne moo sëñ bi kese ñëw wet ci saasa, nee naa leen ah man de loolu su fekkoon ne maa ne ci biir sëñ bi du ma ko nangu, ndax nag histoire dafa am solo, ndax ñoom waa APR buñ paree la leen neex dinañ ko génne, te boobaa kuy weddi fenkat dong nga, wala xam naa ne sëñ bi tax du weddi naan waxuma loolu, lii laa wax. Boobaa tamit ay waxi weddi lay doon. Kilifa du toog moom kese, loolu kenn du ko nangu, loolu amul ci àdduna. Koo kilifa goo mën di seet ci àdduna, ay nitam lañu toog. Yow mi ko seeti boo amee fulla da ngay toog. Gis ngeen ndaje yi am ci àdduna bi yëpp, africain yu ñàkk jom yi rek ngay gis ñu toog ak président ñoom kese, waaye président occidentaux ñemewu ko sax, xalaatu ko sax, parce que ci turu peuple ngay wax, da ngay wax ci turu histoire, ndax mboolem ku la seet si wala mboolem koo seeti histoire dina ko bind, archive yi dina fa nekk. Kon mënoo dem tëjoog nit, loolu mënul nekk, c'est interdit. Muy loo xam ne lu ñu xam la. Waaw, wax dëgg Yàlla, kon daal wax dëgg Yàlla lii xew nii daal wax dëgg Yàlla lu doy waar la, te dafay mel ne mbirum Mamadou Dia nag mooy bëgg a xewaat. Waaye man li ma jaaxal mooy sëriñ si, yow politicien bi nga xam ne moom maanaam moom d'abord lépp lu ko intéressé, bu jaree fen mu fen, bu jaree war mu war, bu jaree rey mu rey, comme ni ko imam ba nekk kaw ba nekk Kees waxee woon. Kooku mooy ñëw di la wax ne la lii ak lii am, nga di ko gëm. Mais kon kay sëñ bi wax dëgg Yàlla dëgg taxulaa jug ne yaa ngi moom a yem, dëgg taxulaa jug yaa ngi moom a yem, loolu mooy dëgg. Parce que politicien bi il défend d'abord ses intérêts, il défend d'abord ses propres intérêts. Moo tax Samba Diallo mi amoon xam-xam war àdduna jàng ànd ak ay borom xam musu ko nangu. Boo ko sax mu ne du ma recevoir benn politicien, ndax ñoom ñëpp a yem, ay détails rek ki lañ may dugal. Waaye yow sëñ bi ku ñëw nga laqatoog moom, ku ñëw nga laqatoog moom, lu mu la wax nga jël ay décisions yoo xam ne kenn xamul décision lu mu doon. Nan lañu mën a xëyee suba ay cent plus de 500 000 personnes nga leen dugal dëkk bi duñ fa wote? Mais nit ñi di leen xañ ba seen yére yi jiitloo sax nga ba leen ko xañ leen, bëgg nga xañ bépp droit ci ñoo xam ne nekk ci diine nga ànd ak ñoom. Dëkk du dox ci lu neex nit bi, dëkk ci dëgg lay dox ak lu neex Yàlla kese ci ak ay loi. Vote jotewut ak ab dëkk dara. Dëkk boo dem ci àdduna bi ñu ngi leen fay wote, bu dee wotoy dox ci dëkk ba, bu dee royaume mu am ci dëkk ba nag tamit teewul façon vote dina fa am. Kon boo xëyee suba ne nit ñi duñ dëkk bi bëggatuma na fi bureau de vote yi jógee, loolu wax dëgg Yàlla man mënu ma ko comprendre quoi. Te pour man wax dëgg Yàlla du cër boo xam ne jox nga ko ay doomu aadama yu dëkk ci dëkk ba, ndax lépp lu ñuy joxe ci état wu Sénégal Touba lay jël wàllam. Lu tax Touba lay jël wàllam? Parce que ay citoyen lañ, ay citoyen lañ. Ginnaaw Dakar, Touba moo ëpp ci àdduna bi. Kon boo nee biir Touba yi bu fa bureau de vote am, nu fa nit ñi wate? Dakar gi tey bu ñu ne woon tey dañuy génn bureau de vote nekk Dakar yóbbu ko jëm ñaaño, da ngaa foog ne 90 % population Dakar dañu wate? Duñu wate. Boo gisee ñu yombal nit ñi di ñëw ba ci seen tànk dañ fa indil bureau de vote, village bu am nangam ne personne sax ñu indil la bureau de vote, parce que dañoo xam ne vote c'est légal, te état bi fi nekk pour mu am légalité faaw ñu wote fépp. Waaye nag lii yëpp man booy xool bala maa gëm décision bi, li ma gëm mooy dem nga fa Macky Sall dem ci la jóge.
Parce que Macky Sall dafa nekk fi nit ñi, maanaam ci bu participer nu mu mën a def ba nit ñi bari duñ wote, parce que sàcc gi pour mu mën a réussir dëgg, faw wat bi ñu wote wàññeeku. Ndax Moussa, 50 000 buñ la ci laajoon xaaj ak ñu laaj la ci 1000 francs xaaj du benn. Nga am 100 moo gën a yomb nga am 25 000. Lu nit ñi gën a voté, 50% day gën a jafe. Moo tax man décision bii, man li ma gëm mooy Macky Sall moo ne ci ginnaaw, ndax dara xew Touba lu ko war a mën a justifier.